Waaw, mais gisuma nga takk sa dënn bi.
Non, fan yii rek.
Ah waaw na yàlla baax.
Mais ci loo ne?
Maa ngi sant bu baax.
Ba am nga jàmm baax.
Waaw, alhamdulilah.
Sa Thiès Eumeu Sène.
Waaw, amul lu ma ci wax.
Loo ci amoo loo ci wax?
Ay, amul lu ma ci wax, dëgg yàlla.
Ñaari revanche yoo war a bëre.
Non, amul lu ma ci wax, damaa dem liggéey rek, lu dong la. Tey moom.
Ngay préparé wala ngay voyage?
Xaw ma nag. Ça dépend daal sama kilifa yi wax rek. Tey bisu sëy la. Bisu sëy la, maa ngi ñaan Alioune Seye yàlla may ko ndam. Waaw, ndam lu kawe njortam. Waaw.
Alioune Seye 2 waaw war a bëre ak Modou Anta.
Waaw, loolu lañ fa andi.
Gis tey taxawaayam yéen waa Guédiawaye ñëpp ngeen ñëw tey.
Alioune Seye dafa baax, suñu waay la. Yoo xam nga demalante ak dikkalante moom sekk na ko ku nekk. Dëgg yàlla. Maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam li des ci carrière am yëpp, yàlla defal ko tawfeex. Te yëpp mu am ci ndam.
Sa Thiès di nga dem ak mbaru Guédiawaye lu ku xew ñu gis na nga ñëw nga demal leen sonn seen i bis lan la?
Moom sama doom bàjjen la, xam nga célibataire la.
Waaw, amul dara def Waaw.
Waaw, amul dara fu mu toll nii. Voilà, dama koy teg pression bu mu takk jabar la rek, bu takkee jabar après ci yoon mën naa ko bàyyi. Mais lii nag c'est la vie, bu mu la bett nag ñu ñëpp la, parce que dañuy dem leen day dikkalante. Du ay média moo tax ñuy wax wala yooyu, déedéet.
Dëgg la.
Da ngay gis kenn ku jékki-jékki ñëw seet si moromam, xam nga ma la dem toog waxtaan ak moom yëpp.
Dëgg la.
Waaw, loolu duñ ko sekk.
Keroog ñu ci délégation bu am solo dem kër Lac de Guiers yaag Pa Mame Fall, Père Mbaw, nga waxtaan lu am solo.
Waaw, liiru mi lañ ciy gërëm parce que moom mooy taxawee position baax bi, mooy jël téléphone am di woo ñëpp. Lépp rek bu ñëpp dajaloo nekk benn. Wax dëgg yàlla moom gàcce ngaalaama.
Kon tey coow lu ñu wax Guédiawaye amut.
Coow lan?
Ah, yéen Guédiawaye tey àndatoo leen, loolu la ñu wax de, du samay wax nag.
Waaw, baax ñi ñaan Alioune Seye yàlla may ko ndam. Wa salaam.
Sa tontu ma ci may laaj.
Looy laaj li ma dégg ma li nga wax.
Guédiawaye tey coow lu ñu ci wax kon amut.
Non, man gisuma fi coow de, dëgg yàlla.
Dañu Guédiawaye àndatuñu, Lac de Guiers combat bi da cee wéet, mbaru Guédiawaye menam Saliou moo ci ñëw.
Man su ma ñëwee ñëwal naa ñëpp. Buñ demee ba ñu jël Sa Thiès boole ñu ko ak beneen mbër. Loolu koy mooy tàggali ko. Mais man su ma ñëwee ñëwal naa ñëpp. Waaw, parce que ñëpp yemuñu te ñëpp amuñu jot. Boo xoolee mbër yi mag yëpp parce que am nañ ci contrat.
Waaw, surtout.
Balla nekk fi woon, dafa voyagé woon. Bu fi nekkoon tam dina ñëw. Même bu ñëwul tamit dina xool ni mu demee sax. Loolu moom seet nañ ko. Mais fii moom dëgg yàlla xëy na lu mu tombé combat yi suñu contrat yi jour ba peut-être boobu moment yooyu la taxaw. Alioune Seye mi gis nga ko. Fu la dagee deewee mi ngi ci wetam. Moment boobu gisoo ko woon. Loolu dong la mais
Mais sa combat jege na de, kii date bi jege na.
Amaguñ date nga ne jege na.
Jege na de.
Waaw, baax na kon. Waaw, ñu ngi yàlla mu jege rek moo ñu gënal.
Yow moo la gënal mu jege. Ak Eumeu Sène mi keroog bi mu def Tapha Tine ci lamb ci keroog.
Waaw, loolu ma ñulug nag.
Saliou.
Yàlla baax a baax.
Coach El Hadj nuyu naa la.
Naka jàmm? Alhamdulilah. Yaa ngi gul baax. Nga gise mais
Da ngay nuyoo ci loone malaanu mu.
Na moo kenn.
Mais yow jar na yoon combat.
Man li ma war a wax dafa bari, du fii laa koy waxee. Ba làmb jeex ba léegi àdduna bépp ak may woo, journaliste yëpp ak may woo, ñëpp ak may woo.
Loo war a wax?
Li ma ci war a wax dafa bari, du fii laa koy waxee. May leen ma après.
Gars yi dem fële. Gars yi.
Sant yi man li ma war a wax dafa bari, du fii laa koy waxee.
Mais yow jar na yoon combat boobu.
Ba làmb jeex ba léegi àdduna bépp ak may woo, journaliste yëpp ak may woo, ñëpp ak may woo.
Loo war a wax?
Li ma ci war a wax dafa bari, du fii laa koy waxee. May leen ma après.
Aca gars yi na leen dem fële, gars yi
Nañ wax Alioune Seye. Merci beaucoup.
Waaye na ñëpp dem, na ñëpp dem ci ginnaaw, bàyyi ko ci kanam, na ñëpp dem ci ginnaaw, bàyyi ko ci kanam. Xaar leen, xaar leen, xaar leen.
Momo bu Serigne Saliou, Momo bu Gounass, Momo bu Alioune Seye, Momo.
Na ñëpp jug taxaw ñu tàcc ñu sargal Alioune Seye 2.
Waaw waaw. Papa Alioune Seye 2. Waaw waaw.
La presse, la presse. Alioune Seye, wuy ma, taxawal Alioune Seye, Alioune Seye, taxawal.
Ki nga xamante ni moom la tuddee tey open press bi. Waaw, Momo mu Serigne Saliou, Momo mu Gounass, Momo mu Alioune Seye, Momo. Dama bëgg képp ku nekk ci stade bi nga jóg taxaw ñu sargal Alioune Seye 2. Alioune Seye 2, na ñëpp jóg taxaw ñu tàcc ñu sargal Alioune Seye 2. Ayca sargal na di as as dégg ma ne la presse, la presse. Alioune Seye, wuy ma taxawal. Alioune Seye, Alioune Seye, taxawal. Maa bëgg mu civilisé. La presse na dem toog. Waaw, nu bañ a topp Alioune Seye parce que nit ñi dañuy nanu wàññeeku ci géew bi, nanu bàyyi la ko mu ndey bi. La presse léegi as.